Aada mayuñu ñuy dox ak ngóor jigéen, nanguwuñ ko, xel nanguwu ko. Loolu damay ñaan encore une fois Diomaye, son excellence, mu gaaw ci dossier boobu noonu, ñu xool naka la ñuy régler loolu, parce que loolu lu war la. Beneen problème, man dégg naa fu Abdou Karim Xrum Xax waxee ni moo ubbi benn plateforme bu tudd des enfants de la nation. Abdou Karim, maa ngi moom a bokk plateau bi, micro bi fii lay toog. Moom bi muy ñëw France Dégage en 2017, fekk na plateforme bi ne ubbi na, te boobu nekkul administrateur bi. Je lui rappelle l'histoire. Boobu Arona amagul woon tur bi mu amoon, mais centre bopp bi Kémi Séba di taal junni ba ak ñoom Guy Marius Sagna ak yooyu. Bopp lan ko réunion wee ba ñuy dem monument Obélisque di ko fa taal, maa nga fa woon. Lii plateforme bii nii mu wax ni moo ko ubbi pour les enfants bii nii, ubbiwu ko. Sénégalais yëpp ak may déglu. Ki nekkoon administrateur bi mi ngi tudd Mohamed Gueye, moo nekkoon administrateur groupe WhatsApp boobu noonu. Abdou Karim dañ ko intégré après, te comme amoon na connaissance, ñu jox ko, ñu def ko administrateur moom tamit pour muy dugal ay nitam. Donc bu taxawee tey ni moo créé plateforme boobu noonu, man Arona ma fàttali ko ni ko bi ngay ñëw France Dégage di sol t-shirt bu noir bi, fekk nga t-shirt yu weex yi jeex, ñu jox la ci yu noir yi, mooy adhérent yu bees yi. Te boobu ba ngay ñëw plateforme bi amoon na. Kon bul toog ni yaa ko créé, grand.
Ok, on va essayer d'avancer, jéem a évacuer point yi ñu dese laata ñu yëkkati jotaay waxtaan wi. Mais am na loo xam ne ñu ngi ma ciy interpellé, ah. Détail laa ko jàppee ba loolu sama gis-gis la, mais comme li may wax tout le temps, le diable est dans les détails. Sénégalais dañ bëgg taxaw seetlu ci ay mbir. Mooy keroog bi nga gisee image yu njiitum réew mi muy jouer Scrabble ci yoonu Dakar États-Unis bi, am ñu ci indiwaat def parallélisme entre Macky ak jamono Covid, moom njabootam bi ñuy ludo. Arona, nga xëy gis njiitum réew mi ci détentam di divertiru noonu ci jeu de Scrabble.
Mais dara nekku ci, d'autant plus que xel mi
Image bi yow noo ko gisee?
Dara nekku ci. Peut-être que mënoon nañ garder seen photo entre ñoom seen biir, ñu bañoon xam ni ña ngay. Mais da ngeen mën a nekk ci avion bi 6 heures de vol, toog yéen kese, kenn du wax. 6 heures de vol mi ngi mel ni ñuy yendu fii man ak yow 8 heures ba midi wala ba 13 heures, ñu toog nii du xoolante suñu biir rek, mais dinañ waxtaan wala ñu def dara. Maintenant Scrabble lan moo ci nekk lu dul ay mots réfléchis la, comme ay mots fléchés yi ngay génnee di yokk sa culture générale. Bokk la ki nga xamante ne ay lido lay def ak dàqante ak jàpp ak tëj, c'est pas comparable aussi. En fait suñu réew mi moo bëgg détail. Ñun dafa mel ni genre people information détail yooyu moo ñuy dundal, te da cee bëri ay site ak ay chaînes yu nga xamante ni ñoom ci yooyu rek la ñuy dox.
L'espace public est peoplisé quoi.
Peoplisé ba nga xamante ni nit ñi ay vues rek la ñuy wër. Ak boobu bii def ting rek ci la ñuy xëy soo ba ngoon ci la ñuy dox. Jamais ñu jox la lu constant wala lu consistant lu nga xamante ni dëgër na. Moo tax gisoo sunu niveau day gën a wàcc. Est-ce que xam nga sunu niveau d'étude CE2 la tollool en moyenne? Le Sénégalais a un niveau d'étude de la classe de CE2. CE2 mooy 4 ans. 75 % de la population sénégalaise ay jeunes lañ. 40 % yi mënuñu lire, mënuñu jànguñu, xëyuñu, amuñu fu leen jël. 40 % des 75 % jànguñu, mënuñu lire, xamuñu, xëyuñu. Mais c'est catastrophique. 55 % de la population sénégalaise dafa illettré. Donc c'est normal que diversion di ñu dundal, c'est normal que téléfilm yi bare ci télé yi, ay takk ma, ay bul ma takk, ay maay, ay sa faru kii, jëkkëru kii am na jabar, faru kee kii jëw na ko, liggéey na ko, yóbbu na ko ci sëriñ bi. Ci yooyu la ne. Moo tax lay woon suñu état d'esprit dafa baa ba nga xamante ni c'est pas possible. France li muy développé niveau d'étude am BFM la. BFM mooy en moyenne chaque Français a le BFM. Au Sénégal chaque Français. Au Sénégal chaque Sénégalais a le niveau de CE2. Moo tax ñu bëri problème. Moo tax ñu nekk dans le détail.
Da nga may permettre par ricochet ma dugg ak yow ci éducation nationale. Ñu gis ministère de l'éducation nationale intégré intelligence artificielle léegi ci njàngum ndaw ñi, ndax gis nañ ni jamono daf ko laaj. Te dina leen yombal lu bëri ci seen wàllu njàng.
Pareguñ ci loolu, même ministère bi génnewaat bataaxal di interdire téléphone en milieu scolaire. Am ñu leen interpellé ne est-ce qu'il n'y a pas paradoxe, parce que ku ne IA wax téléphone. D'abord, sa njàngat ci intégration intelligence artificielle bi en milieu scolaire, après interdiction téléphone portable ci milieu scolaire, naka lañ mën a comprendre loolu? Lan moo ci sa njàngat? Parce que tamit jàngalekat nga, mbir mi interpellé na leen.
D'abord
Parents d'élèves yi nag, ñoom nee nañ am nañ ci mbettal ci dogal yooyu ministère bi jël te concerté wu leen.
Parce que y a l'Association nationale des parents d'élèves, am na.
APE.
Mais c'est un peu paradoxal nag, yaa Moussa, c'est un peu paradoxal.
Waaw, tekki nga lunette yi.
Waaw.
Est-ce que du ma tekki samay bos?
C'est un peu paradoxal parce que mënoo dugal ci njàngale bi informatique, IA bi. Ba pare rocc ci téléphone bi jàngale loolu ak outil bi nga koy defee. Bon, communiqué bi des na leer, nañ ko gën a détaillé, ñu wax yan heure, yan moment, yan période, kan moo ko war a yor ak ku ko warut a yor, ak naka lañ koy yore. Léegi nag su ko defee communiqué bi mat, mais communiquer pour communiquer aussi, ça règle pas l'affaire. Parce que yow mënoo ni dañuy dem ci xarala yi bees yi, dem ci njàng mu bees bi, dem ci intelligence artificielle ak yooyu, ba pare ni bu benn téléphone duggati ci école. Ñu nekk ci école yi, am na élèves yu nga xamante ni seen papa ak seen yaay dañuy xëy. Ñoom seen kër yi, ñoom kese ñoo fa nekk. Seen téléphone bi li seen parent bi di xamee fu xale bi toll. Téléphone bi da koy jox surveillant bi, bàyyi ko direction. Parent bi jox emploi du temps bi, élève bi jox emploi du temps bi parent bi. Chaque heure de pause wala heure bi nga xamante ni heure creuse la, papa ji wala yaay ji da koy woo, laaj ko foo nekk, looy def. Am na sax ñuy woo seen doom appel vidéo ci téléphone bu heure de pause yi, ni ko boo paree fayal téléphone bi, def sa sac, wala nga bàyyi ko ci direction bi, boo génnaatee nga jël sa téléphone. Parce que comme kër ga yaa fay nekk yow kese, balaa maay wàcc wala balaa sa yaay di wàcc day guddee, ñu mën bu dara xewee wala bu amee dara lu xew nga mën a utiliser téléphone. Donc élèves yi dañuy yoraale seen téléphone. Man li ma d'accord mooy téléphone warul dugg ci salle de classe bi, warul tàkk, élève waru ko teg ci table bi nii.
Waxtu jàng.
Waaw, waxtu jàng. Élève bi warul téye téléphone am. Loolu moom yàgg nañ see d'accord. Ak examen ak salle d'examen, élève warul téye téléphone am. À moins que mu ñëw ci professeur bi ni ko: "Monsieur", mu ne ko naam, mun ko teel ma sama téléphone pour bu sonee sama papa war na maa woo wala sama yaay war na maa woo. Au moins prof bi jël responsabilité bi. Mais jël sa téléphone téye ko sa sac, téye ko sa poche, wala toog teg ko sa kanam nii di ci xool heure wala di naan dama ciy calculer ak yooyu noonu, yooyu fatalisme dong lay yokk xale bi, du ko jàngal, da koy yàqal. Par contre, téléphone bi mën na dugg ci école bi, mais mën na bañ a dugg ci salle de classe bi. Bu fekkee dañ ko bëgg a tere complètement ci milieu scolaire bi, parce que lu bari ci téléphone bi lay awee. Tricherie. Man amoon naa benn salle de classe première, yéex naa xam airdrop. Kenn mooy njëkk génn, Alioune Seye, damay wax turam, saay saay la, mooy taxaw ci fenêtre bi ni dërë. Su nee dërë, ñeneen ñi ci des dañuy taal seen bi iPhone, waa airdrop, dañuy taal seen airdrop. Moom bu day partagé, da ngay gis 20 minutes wala 30 minutes avant fin bi, ñoom ñëpp ñu rendre copie. Bu ñu rendre copie, nga gis ñu am entre 15, 16. Doo comprendre ba seen beneen moroomu élève moo ñëw ba ci man, bu jigéen, ni ma: "Monsieur, ñii boo déggatee ñuy wax dërë wala kii génn kii nangam, c'est parce que dañuy tricher, dañuy partager, ainsi de suite, ainsi de suite." Donc ñoom lépp ci téléphone bi lañ koy awalee. Musiba yi am yëpp, problème yi ngay dégg yëpp, xale yi ci téléphone bi lañ koy defee. Ci la ñuy passante rendez-vous, ci la ñuy doxalante, ci la ñuy defalante, ci la ñuy jaay li ñuy jaay, ci la ñuy jënd li ñuy jënd. Même yenn stupéfiants yi ñuy tere sax, xale yi ci lañ koy régler, di ko ci fóon wala di ko ci naan ba tàqali ko seen xel ak seen sago. Téléphone yi, lépp ci téléphone yi, parce que parent bi amul même ci téléphone bi.